Waaw, salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV. Tey moom dama dox dox seeti sama booy. Waaw, kii si sama booy la bokk, si sama fan si la bokk, sama ngeen merew nag. Mathia moom dafa nekk sa man daal, dafa bokk si man. Tey moom laa dem seeti. Ça fait presque 2 mois nag ñu ngi togg émission bi. Sama booy dem na fi Gambie, dem na fi Mauritanie, dem na fi Sierra Leone, moo ngi door a teew. Xam nga moom toggul. Mais Mathia, nuyu naa la, am contentement bu bare bare ñëw fekk la fii. Xam nga nga toog, ñu war a seq waxtaan ak waa Iba Kane TV. Nuyu naa lu bare bare.
Ginnaaw ma jullee, sant Yàlla, di ñaanal suma waajur bu jigéen, di ñaanal suma waajur bu góor fu mu tëdd, Yàlla na suuf woyof si kawam.
Amiin.
Di ñaanal suma yaay boo xamante ne tey fu ma toll ci làmb moom la muy neene, ma koy ñaanal, di ñaanal ñu nekk si prison yi, Yàlla génnee leen, di ñaanal ñu nekk si lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñu am soxla, Yàlla fajal leen ko. Di leen ñaanal Père Iba Kane, yow ma assumé la nga nekk nit koo xamante ne man maa la bëggal sama bopp. Tey moo tax ba nga ma woowee bëgguma ko woon parce que ay kilifa ñoo topp sama ginnaaw, ku si mel ne ay Matar Bay États-Unis, ku ne dañ may woo, bàyyi interview, arrêtel. Xam nga Abdou Salam wax na ci ba dee, mais xam nga dafa am nit ñi nga xam ne si yow lañ bokk.
Dëgg la.
Ñoo la moom. Am na yoo xamante ne suñ ko bëggee mënoo xëccoog ñoom.
Dëgg la.
Moo tax yow damay am kontaante toog ak yow, waxtaan ak yow. Te dinaa mës waxtaan ak yow lu ma musta waxtaan ak nit tey.
Dëgg la.
Incha Allah.
Mais Mathia, kan mooy Mathia? Mathia, tur bi fan la jógee d'abord?
Waaw, Mathia benn booy la woon bu nekkoon Gunaas, Medina Gunaas, juddoo CFA Magadan.
Xam naa ës.
Yaroo koñ ba. Tey koñ ba fii ñu naan tey wàll daan.
Wàll daan.
Tey li ma nekk si làmb lépp, foofoo ma ko def. Waaw, nekkoon fa, nekk benn booy boo xamante ne dama nekkoon école football. Pipi wàll daan. Football fa Benjamin. Football fa minime.
Ndeysaan.
War a monter cadet. Topp, xam nga, affaire jeunesse bi. Topp foobeeg, xam nga, topp gars yi, xam nga.
Numéro 8 nga wax wala numéro 10?
Numéro 10 laa woon. Yenn saa yi ma nekk numéro 6 milieu terrain. Waaw.
Yaa doon séddale daal.
Maa doon séddale. Ñu dawal si diggante boobu noonu. May nekk si football bi, topp jeunesse bi, topp affaire booy. Ba ndog-ndog dal ma.
Ndog-ndog mu mooy ban façon ndog-ndog?
Waaw, mooy ñu arrêté ma.
Loo def ba ñu arrêté la?
Waaw, mooy yëfu jeunesse rek, yëfu xale, xam nga, ay coow, xam nga. Ay, xam nga, fekk ñu si néeg ñun ñëpp gar kër Bala. Boobu bëri nañ, mënuma lim ñëpp parce que mën nañ ay 17 personnes, ñu arrêté ñu, yóbbu ñu 100 mètres carrés. Waaw.
Loolu ban année la?
Année 2011.
2011.
Waaw, ba ma nekkee 100 mètres carrés, ma toog 2 jours boobu maa ko fekk sama xarit Kéré Ndiaye, ñu bokk benn néeg, Papa Boy Djiné nekk si beneen néeg bi. Presque ñi ma fekk 100 mètres ñëpp nekk sumay nit, ñun dëkkandoo woon quoi. Bëri na ci ñoo xamante ne dama leen di nuyuwaale à passage. Ku si mel ni tey ñoom Jules, xam nga, ñoom As, ñoom Mod Gambien, xam nga, ñoom ñëpp fa laa leen fekk, fa lañ nekkandoo woon. Mod Joola, ñoom ñëpp. Comprendre nga?
Nga def fa ñaata weer ak?
Non, matul ay weer parce que dama ñëw rek après si la Papa Boy Djiné xefee, ma nekk terrain di bëri. Foofu si terrain bu 5 heures jotee, garde yi dañ may ubbi, ma dem contact yi. Nit ñi naan ma: "Yow Mathia, bul dox si, bul def lii. Yow làmb am nga si cër. Soo demee dinañ la dégg ci làmb." Ay waaye ñi ma may dem tribunal, ñu may ñaanal. Damay rang sax di dem pour bokk ci rang bu war a dem tribunal. Nit ñi sëppeenu seen néeg di ma ñaanal. Billaahi wallaahi tallaahi, dañ may ñaanal ba samay rongañ di waaj a tukki. Ma dem, ñu renvoie ma. Ma ñibbisiwaat, ñu ne ma dara, soo demee lañ lay bàyyi. Ma nekkaat foofu di bëree, xam nga. Di bëree ba ndeysaan waa 11 dañ ma doon mbalak sax naan: "Yàlla nañ la fi téye nga mun ñoo jëlal tournoi si kaso bi, si néeg bi." Ndeysaan bu ñu ko waxee rek man la ñuy, xam nga, wax draye yooyu, affaire yooyu. Ma dem tribunal, ñu bàyyi ma.
Ndeysaan, mais nan nga nekkee woon 100 mètres foofu?
Waaw.
Nekkee bi nan la woon jamono jooju?
Waaw, comme ni ko ñëpp nekkee rek, parce que man li ma lay wax ni 2011 la. Xëy na tey sax kaso neex na. Ñii di dem di ñëw, di dem di ñëw, di dem di ñëw. Mais 2011 neew ma kaso neexoon na. Mais tamit neex-neexu kaso léegi tool kii wa ute na ak 2011.
Jamono yi daa tar.
Waaw, parce que jamono 2011 kaso bi, xam nga, bëri woon na nit. Mais Yàlla dimbali na ma, natt yooyu yëpp man daluma fa. Parce que ma duggee ma Kéré Ndiaye ñoo nekkoon. Xam nga, place am laa nekkoon, fa laa doon tëdd. Mosuñu ma paqueté. Xam nga, sangu du ma ko rang. Xam nga, kon man jàmm laa fa nekkee daal. Waaw, man cool, nice. Nekk si jàmm, waaw, ba keroog may ñibbi parce que.
Mais paquetage bi ñuy wax, man nan la demee noonu? Lan mooy paquetage?
Waaw, paquetage bu ñuy wax moom laa fa fekk rek.
Waaw.
Waaw, parce que paquetage bi tamit dafa metti, parce que nit ñi tey benn néeg nga def fa plus de ay 300 personnes.
300.
Tey ñoom ñu war a tëdd tey. Xam nga duñu xaj si néeg bi.
Déedéet.
Waaw, mais léegi dañ leen di paqueté, ñii dañuy tëddee nii. Seen tànk yi, ñii jël seen bopp yi teg nii, ñu paqueté leen, paqueté leen, paqueté la. Waaw, man jamono ji ma fa doon dañ doon paqueté ba si douche bi.
Ba si douche bi.
Barki alxuraanam karim, dañ doon paqueté, paqueté ba si douche bi.
Allah.
Waaw, mu met trop.
Yan heure lañ leen doon tëddloo?
Waaw, bo presque bu 18 heures jotee mooy tëdd leen.
18 heures bu jotee moom mooy tëdd ngeen, parce que subaa ki ngay jug génn suba ci midi, suba ci 9 heures.
9 heures.
Yee, moom ngay génn. Waaw, ma.
Kon loolu forgé na la, defar na la.
Non, boobu defaruma, parce que dama génnaat gën a toppaat sama alir, gën a nekkaat ci ay affaire xale, ci ay affaire jeunesse, amaat problème Thiès. Ñu arrêté waat ma Thiès. Waaw.
Yow yenn genre problème, da nga doon agressé, da nga doon jël alal jàmbur, wala da nga doon néewal doole?
Non, pas agression, non. Ay coow ay Coow rek.
Coow.
Yooyu yëpp ay coow la, bokkul ak ay agression. Man ay alalu jàmbur moom, wax dëgg fa Yàlla, xëruma ci sax, musuma see xër, parce que dama see dogu loolu quoi. Ay jël alalu jàmbur, mais ay coow, xam nga, ay yëfu xale, ay yëfu jeunesse, xam nga. Dem ñu arrêté waat ma fa. Xam nga, indi ma Thiès tamit. Ma nekk fa, mooy sama relation ak bees bii ngay gis bii way. Waaw, mooy sama relation ak moom. Bañ demee ñoo bokk benn nekk, man tamit ma dem. Ñu dalalaat ma comme si que ni comme ni ma nekkee woon fële rek. Ak bees ñëw, xam nga, ñu waxtaan, joxante ay kàddu dalal, mu puus place am, jox ma place am, dama seen waa kër bu ñu fi ñëwati di ma jox, xam nga, ay yére, xam nga, daal tubéy ñu koy bokk. Su may dem tribunal mu ne ma solal lii. Xam nga, Yàlla def foofu ma toog, xam ne lii amul njëriñ, parce que li tax amul njëriñ mooy tey li may dund nii, ay xeex di ma ko yóbbee wala ay coow wala ay yenn affaire. Tey temps bi nga war a toog kaso bi defoo dara, temps bii nii tey war nga mën a am loo def. Bu doon chaque jour da ngay denc 100 francs ak ñu tëj la kaso 3 ans, chaque jour 100 francs yooyu mën na jur dara.
Dëgg la.
Kon tey pertement bi nga war a am si kaso bi, kon war nga mën a moytu lépp lu lay pertement wala si kaso bi, jéem a dox ci loo xamante ne bu dee chaque jour 100 nga ciy am sax, mooy gën nga dem toog kaso bi sans dara, parce que retard la bu baax a baax a baax a baax.
Ñaata mois nga def Thiès?
Waaw, foofu Thiès def naa fa 3 mois.
3 mois.
Waaw, def naa fa 3 mois.
Moom bu Dakar bu gën a métti 100 mètres ak bu Thiès?
Waaw, bu Thiès bi moom moo gën a cool, parce que 8 heures ngay génn, 9 heures ba 18 heures. Te bu Dakar bi da ngay génn 9, 8 heures, 9 heures midi. Di dugaat suba si 3 heures ngay génnaat. Kon bee moo gën a cool quoi. Bu Thiès baa gën a cool.
Après nga génn foofu.
Après ma génn foofu, li ma gën a lancé mooy lii bëgguma ko woon wax fenn. Parce que lii su ma koy wax sama xol day tooy.
Ndeysaan.
Du fenn ci àddina fu ma bëgg a toogoon ba wax lii. Parce que dama ne woon fu ma ko war a waxee ñëwagul.
Dëgg la.
Mais tey dinaa la si cofal rek tuuti. Muy suma benn mag, ñu naan ko Issa Sabali. Ñu naan ko Issa Sabali. Ba ma amee problème, dama ñëw, ñoom ñu jóge Dakar ñëw Thiès, sumay mag ñëpp, bébé ñëpp, sama mag bi, xam nga, ñëpp ñëw paas ñëw Thiès taxaw parquet, ñu renvoie ma. Mu nekk jour international. Ku ko xamul Sénégal fii ci football dégg nga ko. Muy Issa Sabali, moo doon GFC. Jóge GFC dem Port. Jóge Port dem Sonacos, jóge Sonacos dem Linguère. Xam nga, am ay contrat, am samay mag yu pare woon pour jàpp si carrière am, pour tey mu nekk jour bu ñëpp di tudd, parce que ñu mu doon footballal. Tey am nañu tekki ñoo xamante ne bu ñu laajtee Sénégal ana Sabali, ñu ne leen Sabali yi ngi fi, duñ ko gëm.
Dëgg la.
Duñu gëm loolu. Léegi loolu dafa nekk loo xamante ne man maa ko yàq. Waaw, su ma nee maa ko yàq mooy ndogalu Yàlla la. Yàlla suñu borom mooy dogal. Mais su ma nee maa ko yàq mooy si man la ko jaarale. Parce que man maa am problème si sama nafsu bakkan. Ba ma demee Thiès tëdd fa kaso bi, moom mu war a fubal championnat, war a fubal, tey laa war a taxaw parquet man. Mu ne moom du dem tant que man bàyyi ñu ma. Mu jël oto ñëw taxaw tribunal, ñu bàyyi ma. Suñu waa kër ñenn ñi jël oto ñibbi, comme que bàyyi nañ ma ngoon gi pour ma ñëw. Mu ne moom du ñibbi parce que man ak moom ñooy ànd pour ñëw kër ga. Bañ ñëwee mu xaar ma ba ay 18 heures, ñu jox ma sama papier, ma génn ànd ak moom, ñu dem ci garage bi toog, dugg Njaga Njaay. Njaga Njaay lañ toog ba si yàgg, mu ne ma nañ wàcc Njaga Njaay jël cette place parce que dama war a dem regroupement. Ñu wàcc Njaga Njaay bi jël cette place bi, ñuy dem di ñibbi. Ba ñuy ñibbi ay 20 heures, vers 20 heures Bargny, benn tata ak suñu oto daje def soog. Presque ñu nekkoon si oto bi ñëpp a gaañu. Yaakaar naa man maa ci dund ak moom, chauffeur bi kenn gisu ko, ak benn grand kese. Cette place bi daa nor ba tàcc parce que dañoo jàkkaarloo chauffeur tata bi, kenn xamul fu mu jaar. Moom Issa boobu mu ci sauvetage, faar yëpp damm na, nopp yaa ngi lang, deret yaa ngi tuuru. Man seul maa ñëw ba sapeur pompier bañ ko nee booy bi si kii bi la bokk, soog bi dafa ne déedéet, du dëgg, ndax gaañu ma quoi, yi ndogalu Yàlla gaañu ma. Mu ngi nii sika bii laa ci amoon te verre yaa tojoon dugg fi quoi. Muy lii nii verre kii bi, pare-brise yi. Mel num yooyu laa ci amoon, maa ngi cool. Léegi mu jaaxal sapeur yi ba ma werante fa sapeur pompier, parce que instant yooyu ñu nekkoon ci oto bi ñu si bari seen bakkan ñàkk nañ seen bakkan. Léegi sama mag bi moo fa nekk si sauvetage. Ma ne sapeur yéen kii ngeen war a sauver, Kii instant yi moo nekk pour ñu sauver ko. Parce que ñii ñëpp Yàlla def na lu gën. Xam nga, benn sapeur bi comprendre ne wax nga dëgg, ñu jël ko yóbbu dugal ñee dem ba Youssou Mbargane Tëngéej, dégager ñeneen ñi foofu noonu. Ñi nga xam ne tey ñoom ñàkk nañ seen bakkan, ñu bàyyi leen Youssou Mbargane. Sama mag bi évacué ko CTO. Su ma benn mag bu nekk France ma ko si, xam nga, mu def si art boo xamante ne tey su ma koy expliquer sax, xam nga, sama xol day fees quoi, parce que bëgguma ko, musuma koo bëgg waxtaanee. Sama mag bi def ci loo xamante ne tey su ko defoon ci man wala mu def ko suma beneen mag, suñu famille tekki nañ kon. Tey yaakaar naa CTO mu nekk si diggante deex dund, nekk na plus de 2 semaines yoo xamante ne nit mënu koo teg bët. Salle bu mu nekk gàtt gàtt day fay chaque jour 150 000 wala 175 000 chaque jour. Salle bi ordonnance ñëwul, dara ñëwul. Ba pare lal bu mu war a tëdd dañ koo commandé, lal bi 500 et quelques mille lay jar. Dara sama mag bi bàyyil dara, mu yóndee lépp, yóndee lépp, ñu toppatoo suma mag boobu. Dama doon toog man kese di jooy, yaakaar na day dee, te bu dee woon lépp man la. Munuma, xam nga, mënatuma xam man ban genre la quoi, parce que tey lu xew ci famille bi nii yëpp xamee wuñ ko famille bi musul am. Te xam nga, benn nit moo war a ñëw indi ko ci famille bi, kenn yeddu ma, du yaay moo wax ak man, du papa, du mag, du rakk. Parce que lii mënoon na am ñu taaj ma ci salle bi ku nekk di wax, mënoon na am ñu woote réunion famille, mais déedéet, dañoo toog di ma seetaan, man ma toog man kese, fasaluñ ma kanam, ñàngaluñu, wanuñu ma ne dañ laa mere, di ma waxtaan ak man, di ma encourager, di ma indiwaat. Damay wéet sax ñu ñëw fëgg ma.
C'est l'émotion. Oh. Du courage, mon frère.
Bu ma fëggee sama yaay danaa ma jugal, lii du dara, jaar jaaru xale la. Ma jug, su ma jugee jël taxi dem CTO, toog fa ci bunt bi di xaar sama mag bi ba ni mu génnee. Ma toog dogu, kenn du ma gisati si lu ñàkk fayda, kenn du ma déggati ci lu ñàkk jom, kenn du ma déggati si lu ñu lay xeebee. Ma jàpp ba set, billaahi wallaahi tallaahi, julli ñaar raak, ne lii xamante ne moom laa bëgg muy làmb, dinaa si gar sama bakkan ba fu ñu siy dégg ku ne dégg ma si, te xaaruma kenn yóbbu ma. Lépp lu koy def pour nit am ci, dinaa ko def. Si laa commencé bàyyi football bi, dem concentré wu si làmb ji, di ànd ak gars yi, dem di Sama mag bi mu ngi fi.
Sa mag boobu nu mu def léegi?
Maa tax liggéeyul, maa tax xëyul, maa tax defatul dara, parce que tey yaram bi mayu ko pour mu def yenn joob yi, parce que ay fer lañ dugal ci faar yi.
Tànn bu baax.
Kooku tey avenir am tey mun naa ne tey man mi maa ko war a defar. Moo tax su ma déggee ay nit di wax, man dama nekk bañkat ba nga xam ne man du ma bëgg a wax lenn, mais lépp sama biir xol rek laa koy doxee. Waaw, tey kooku noonu tey, billaahi wallaahi tallaahi, su ma naree am seetaan ko Yàlla bu ma am, su ma naree am fàtte ko wala moom du ko fekkee tamit, dina doy war trop ci man, parce que njaboot la, am na ay doom, te ku waroon tekki ci àdduna la waroon doon. Nekkul personne bi nga xam ne dafa waroon échec life am, déedéet, nit ku waroon a tekki la war a doon. Moo tax chaque jour jom gi may demee ci samay affaire ak fulla bi dafa am li koy ëmb lu baree bari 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 ba nga xam ne man kese koy xam ak Yàlla suñu borom, mais pas personne wala ku nekk ci mbedd bi di commentaire wala ku nekk naan mën na nekk wala ku nekk naan nii, non non. Parce que man ba may am sama ambition, am sama objectif, tàgguwuma kenn. Damaa xam lan moo ma war, ma xam li may xaar, moo tax ma am li may doxee. Yeah.
Donc c'est l'émission, ñu bàyyi sama waay mu soufflé. Vraiment metti na trop li muy nettali nii. Ñu ñaan Yàlla daal Mathieu, fu nga teg sa tànk Yàlla gën la taxawu, taxawu sa frère boobu tamit, gën a wëral cër yi ba mu dellu si liggéeyam. Yàlla may ko lépp lu mu doon yóotu rek, Yàlla may ko ko. Massa macca massa, maa ngi lay masawu bu baax. Xalaatu bu woon ni dinañu dugg si lii, parce que làmb rek moo ñu fi andi woon, xalaatuñu woon lii. Donc maa ngi lay masawu bu baax a baax, mon frère.